Ñu koy wax ci li nga xamante ne moom moo di centrale yi demoon signé ba ñu si signé woon pacte bi, lañ ca nemmeeku woon mooy am na yenn syndicalistes yoo xam ne dañoo démarqué wu woon ci loolu, bokkoon na ci And Gueusseum et autres. Mais tey, vu situation bi ni mu jugee, ku ci nekk yaa ngi génn di kaas, bëgg waat soobuwaat ci li nga xamante ne moom moo di grève. Tey jii, est-ce que fi mu toll nii mënuñu wax ne ab rupture de confiance moo dox ci diggante syndicalistes yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di gouvernement bi? Donte bu ñu jëlee kaawu jàngalekat yi, gis nañ ne ministre bi wax na ne statut décisionnaire yi dinañ ci def ay jéego ci ni mu gën a gaawee, ba tax na ñoom war nañoo teg morceau yu xonk yi, def drapeau bu weex.
Ku leen wax loolu? Ban ministre?
C'est le ministre de l'éducation, Moustapha Guirassy.
Kuy ministre de l'éducation? Moustapha Guirassy.
Moo leen ko wax keroog jour conférence de presse bi ñu doon amal ak gouvernement bi di vendredi passé.
Ah non, parce que damaa bëgg ñuy xool jëmm ji wax. Dama bëgg ñoom ñuy xool ministère de l'éducation nationale. Le parti politique menacé mu retirer benn nomination, pression politique. Thiès moo tax man Guirassy, nit ñi di wax ci lii mu ñuy wax ay téléphone, lu anam populisme moom boobu wër waxu téléphone ba.
Téléphone ba ñu ngi ci.
Ba ngeen débat ñu ci ni wax jur anam.
Ñu ngi ci de.
Ana arrêt dugg nañ topp.
Ñu ngi ci de, parce que dafa am ñoo xamante ne dañ cee d'accord rek nag am.
Waaw, déggoo li ma la dama lay wax ne la xam nga déjà ma nga naan ma nit ñi dañoo amatul crédit yu luñ jën def ci seen téléphone yi crédit. Xanaa nit ñi balaa seen papa yi di leen mën a jox ñu def crédit, seen papa yi mën a fay seen facture oyofal yi. Ah. Damay wax ni nit balaa ngay waxi téléphone, nga wax ci toilette publique ci biir école yi, nga wax ci robinet yi ci biir école yi, nga wax école yi amul clôture, classe yoo xam ne ni boo ko xoolee sa xel du nekk ci jàng.
Abri provisoire.
Yow ministère de l'éducation nationale, ñetti question yooyu bi mu nekkee priorité, nga ñëw yeewu naan ñu téléphone xale yi. Te téléphone xale yi, papa yi doon jëndalaate téléphone ak yaay yi doon jëndalaate téléphone, oyofal bi moo leen sonal, courant bi moo leen sonal. Loolu moo yëkkati waa ñoo lànk ba ñu war a marcher.
Le 17.
Le 17.
Vendredi prochain.
Waaw, vendredi prochain ñu war a marcher le 17 ndax oyofal bi. Léegi boo ma nee ministre de l'éducation nee na ñu teg pacte bi, ministère de l'éducation nee na ma lii, dama lay laaj kan mooy ministère de l'éducation boobu.
Sunu ministre de l'éducation moom mooy Mamadou, moom mooy Moustapha Guirassy.
May fàttali ministère de l'éducation boobu du André Sonko, pour nit ñi xam ban jëmm moo nekk foofu. Du André Sonko bi incarné woon éducation nationale, pare delluwaat yore école bu mag ba mu retraité. Ministre allié bii nga xam ne lu ne wax na ko fi, lu ne jëf na ko fi, ca voile yaag ca lu ne, du kii mooy wax ñu koy déglu. Waaye moom ak syndicalistes yi tamit sorante wuñu ñoom ñaar. Moom ak syndicat yi sorante wuñu.
Lu tax?
Bonnet blanc blanc bonnet la rek. Parce que ñoom ñëpp ni Guirassy nekkee woon allié.
Projet bi lañ bokkoon.
Porte parole au gars yi ba ñu jox ko, ba ñu centré ko, servir ko, servir ministère de l'éducation nationale. Syndicat yi majorité bi noonu la ñu nekkee woon dans les si affaires yi, si salle de classe yi, politiser l'enseignement, def ci liñ ciy def. Xam ne diggante bi ñuy waaj a dem, pouvoir bi di waaj a dem, dama ne xoolal li ñu leen defal ci at yi leen pouvoir bi defal ñoom enseignants yi. Obligation de résultat lañ leen waroon laaj, ñu ne ko fa ñukk di grève, di bloquer année, di tëj école yi, di xeex, accompagner projet bi. Te koo ci xool salaire am rek ak liñ ko réglé lépp, ñu teg ko fa dem di xeex, c'est les conséquences.
C'est ça.
Loolu mooy honnêteté. Loolu mooy honnêteté. Nii Guirassy nekkoon ci mbedd bi naan pouvoir bi fi nekkul lii allié nii ba ñu servir ko jox ko ko noonu, Dame Mbodj doon ki ba mu bëggoon tëj stade bi, bloqué syndicat, bloqué école, bloqué, mu am ci ndam. Jante noonu mu bloqué woon éducation, bloqué centre, bloqué enseignement, si lañ ko jox dialogue kii bi. Mais ñoom nañu wax ak Jante, wax ak Guirassy. Xam nga lan moo jot? Mooy collectif buy dajale élèves yi ak parents d'élèves yi politiqueul, ñuy dem di plainte les enseignants, parce que xam nga lu tax nit mënul sa doom nga nekk fonctionnaire ñu koy teg enseignant bi bu ñëwee, mouvance bu jóg, parti bu jóg, opposition bu jóg, Ñu jël seen calendrier ak seen agenda affilié ko di xeex ba yàq njàngum xale yi. Loolu la ñu war a régler.
Loolu moom d'accord naa ci.
La da ngay ñëw ci école, xoolal li am ren.
Ay enseignant de l'APR, enseignant PDS, enseignant Pastef, yooyu moom yooyu moom dañ ko war a interdire.
Enseignant de l'APR, enseignant de man keroog bi ma déggee kii toog ci benn conférence de presse, daf ma naqari. Waayu APR boobu, comment il s'appelle, te ñu arrêté woon ko?
Suzanne.
Suzanne taxaw ci biir conférence de presse naan dinañ paralyser année. Ça, je suis pas d'accord.
Non, loolu moom rafetul moom.
L'éducation nationale la sant.
Kenn moomu ko.
Tey ni ñu def ñun, ñoom Dame Mbodj, ni ñu defoon CUSEMS ba bloqué Ablaye Wade, bloqué année ba, ñooñu ñëpp li ñu defoon, ñun ñëpp ñu àndoon ci 2011 bi Macky Sall ñëwee, lan lañ ko wax? Dinañ la bàyyi nga dérouler, parce que ñun ñoo àndoon Ablaye Wade di liggéey, ñun ñuy bloqué. Ñaata xale la impacté? Ñaata étudiant la seen année yàqu? Ñu ñëwaat fii ci combat bu mujj bi ci projet bi, dafa doon dem ba bu manifestation amee, ñoom dañ naan ñoom dinañu génnee élèves yi ñu génn jiitu.
Ndax ci biir classe yi sax dañ ko doon di jàngale.
Ñu dem ba ci biir classe yi, sujet yi ñu koy jàngale.
Waaw, xale yi de dañ doon yuuxu libéré
Mouvement d'enseignement bi presque lii li ñu liggéey ci programme bi ak ci projet bi ak ci résistance bi amoon, kenn liggéeyu ko ci.
nekk ay jàngalekat nekk ci biir classe yi naan libéré diw, xale yi di wax ñu wàccee xale yi, loolu lañ doon def.
Université bi bloqué wuñ ko woon, tëj ko à cause de crise bi. Crise bi lu mu joteeg loolu njàng mi?
Yooyu lañ war a lijjanti nag.
Loolu il faut mu am ñu taxaw aussi. Man waxuma ku si deb yi, bu subaa ñu weex, bu subaa ñu bleu, waxuma ñooñu. Buñ demee table ronde changer discours, buñ demee forum changer discours.
Non, mais li ñu war a interdire mooy enseignant mën na def politique,
Mooy li ñu war a indi la politisation de l'école.
Mais pas à l'école.
Mais pas à l'école.
mais quand même enseignant di am ay kuréel yoo xam ne da lay identifier ci tel parti ou tel parti, loolu on doit
Di am ay kuréel, di réunion ci biir ñu identifier.
Ay
l'interdire.
Mais parce que mais dès l'instant moo tax ma wax la ne la
yére, ay symbole, ay
Loolu moom on doit l'interdire.
ban Guirassy ñu nommé proviseur, xaw ma censeur, xaw ma surveillant général, parti politique am ko génn ne kii bokkul woon ci ñun.
À Thiès.
À Thiès fay def vidéo ne ministre bi kii bokkul woon ci ñun.
ñu dindi ko.
Ah.
Ministre bi changé ko. Boobu ba léegi yéen parents yi, ñun ñu toog, ñëpp toog, enseignants yi toog, ñëpp toog. Ñu ne ma ministre boobu moo toog face à la presse di wax ak man. Mais xoolal bu baax li ma lay wax. Nit toog ci beneen rencontre boo xam ne leneenu politique la, leneen la, taxaw foofu jël thème éducation. Foofu day place am.
Syndicaliste yi daal rôle am du politique.
Mais xale yi jàng ay victimes lañu. Waruñu utiliser xale yi. Même ministère boobu sax waruñu ko jël di ko jox politicien. Ministère de l'éducation nationale waruñu ko jël di ko jox politicien. Ministère de l'enseignement supérieur waratuñ ko jox politicien. Parce que c'est des ministères de souveraineté. Parce que mooy tabax àdduna, mooy tabax dëkk. Mais chaque fois politicien nga fay teg, mu feeñ ci recrutement yi, feeñ ci affaire yi, feeñ ci lépp, feeñ ci qualité bi, feeñ ci lépp.
Si qualité bi.
Très bien Abou.
Waaw, léegi boo ñëwee nga ne ma ñoom nee nañu nangam nangam, def nañu lii, def nañu lii.
Abou.
Pacte bi, Lamine wax na lu am solo. Yow jour bi ngay war a gontu pour signer pacte bi, si la le rassemblement des travailleurs indil keesu néew ci suba gi. Rassemblement des travailleurs bu Boubacar Fall ci suba gi lañ la wax ni ñun ay cadavre lañu, indil la keesu néew, cercueil ci sa cérémonie. Symbole pour war la ni plus de 30 000 travailleurs ñu ngi ci sukuraat, def leen ci kees rek yóbbu leen moo des. Patronat bi yëpp gont dem présidence, xawma primature, signé ji pacte. Patronat ñu wax la ni plus de 30 000 BTP taxaw, lépp taxaw. Ban patronat la? Il faut qu'on se pose la question au Sénégal. Ban patronat la? Est-ce que patronat boobu seen entreprise mu ngi doon dox? Parce que lan moo tax ñu téye Khadim Ba ci kaso bi ba léegi ak li mu investir? Kon entreprise bi ngi doon fonctionner, mu ngi doon dugal ay recettes. Dansar fu mu nekkoon ci secteur transport ñu dugal ko. Tahirou Sarr ñaata entreprise la doon doxal ci ay activités? Tant Farba Ngom mi opérateur économique la, dafa yoroon ay entreprise di ko doxal. Ñeneen ñi ci biir ñu wër ko. Mais patronat bii ci ñi ma ci gisoon bërki démb, wax naa leen ko fii ne ñi signé ji woon pacte bi, suus jotul wàllam, Mbagnick jotul wàllam, woowu ñu amu fi bëccëg. Parce que am na patronat ba nga xam ne ñun ñoom lañ xam ñuy liggéey. Bougane Gueye Dany mi ku ko ëpp doole ci patronat bi, xool leen bilan ngeen comparé ay investissement Bougane. Su dëgërul woon doon góor yàlla dëgg-dëgg, est-ce que dina continuer?
Kenn waxatu ko.
Ñaata nit lay employé? Téyewuñ activité am bloqué wu. Youssou Ndour, nga bañ ko nga bëgg ko, muy champion, une fierté nationale et internationale. Tey ay entreprise mi ngi noonu. Boo dindee Bougane ci patronat bi, dindi ci Youssou Ndour, ku fay des? Ku fay des? Mais ñooñu bu ñu demee di signer pacte, pendant ce temps am lu musul xew, lu musul xew Sénégal, rassemblement des travailleurs RTS, rassemblement des travailleurs licenciés pour la première fois de l'histoire. Lamine, nga ne syndicat bu daan xeex en travailleur tax.
Ah, dëgg la.
Waaye syndicat ay travailleurs mujj ne leen fa ñukk. Loolu la ñu war a njëkk a jàng. Ay travailleurs ñoo ne fa ñukk syndicat, ne fa ñukk centrale yi, dem def seen rassemblement, jël Babacar Fall teg ko fa, ànd di liggéey, di wër, di dem di xeex seen bopp, di xeexal seen bopp. Récemment woote wuñu fii Kër Madia, ñoom ñëpp centrale yi ba mu xumb, woote xuppe ngoon gi, guddi ñu dem réunion. Ces mêmes têtes là ñi ci centrale yooyu di dem di siège ji IPRES, di dem di siège ji fële, ñii dem di siège ji BIT, ñii dem fële ne loolu moo fi war a jeex. Ñi ne ci ceko fii noonu toog rek, travailleurs yi di dee sonn, amuñu fu ñu jëm.
Très bien, Abou, merci.
Bu voyage amee, ñoom ñu dem gunge leen. Dama ne dëkk bi, boo may wax naan ma centrale yi nee nañ wala syndicat yi nee nañu, man dama lay wax ñan lañu. Parce que depuis l'accession de ce régime, il faut me parler de rassemblement des travailleurs bu Babacar Fall bi yor. Bu Babacar Fall bi man moo ma intéressé, parce que boobu de façon concrète ay licenciés yoo xam ne dañ leen dàq arbitrairement, ñoo xam ne dañu téye seeni contrat. Tey secteur bu la nekk, fépp foo dem am na ñu ñu fayagul. Waaye li xew Méridien, li xew hôtel bi nekk fii Diamniadio, hôtel Radisson bi nekk Diamniadio, mu mujj employé dañu mujj toog ci hall bi, toog fa ne du ñu génn, du ñu bouger, te bu ñu génnee rek perte nañ. Gisuñu kenn. Pape Djibril Fall laa fa gis, gars yi dem ak rassemblement travailleur rek, ñeneen ñeeg ñi si nekk. Mais yaa ngi koy gis, ñu ngi koy dund nii. Secteur BTP bi ñu ngi koy dund nii. Secteur média bi ak presse bi, ñi yor presse bi, directeur de la communication ñëw ànd ak ministre bi, ñu taxaw naan leen su ngeen bëggee jot ci lii, mel ni ñoom ñoo moom xaalis bi. Loolu musul am Sénégal. Ah, presse bi ay patronat lañu, créer ay emploi. Ministre yi doon politique di taxawaalu, amuñu liggéey, ñoom ñoo ñëw toog tiim leen. Ay chômeurs, ancien chômeur ñoo ñëw toog nekk ministre, tiim leen di leen raisonner ci ay patron yu créé woon emploi, téye seen indemnité, téye seen xawma subvention boo xam ne loi la, ñoom moomuñu ko, loi la, dañ ko voté ci budget. Babacar Fall Forum Justiciable mu ngi koy wax. Sa subvention loi la, ñu moom ko, nga moom ko, muy impôt sénégalais. Yow ministre bu doon chômer, nekkoon ci mbedd mi di politique, ñëw taxaw. Moo tax nag c'est bien fait pour que journalistes yi ak patron de presse yi ñu am seen fulla ak fayda, bañ a nangu toog politiciens yooyu ñëw wala directeur de la communication yooyu ñëw toog tiim leen, c'est manquer de respect. Wala ñu dajale seeni soi-disant chroniqueur naan kaay leen formel, ñu leen woo patron yi, woo paa yi, ñu ñëw toog. Nañu am fulla ak fayda. Mënoo nangu bi ngeen yegsee fii ba léegi ngeen songu presse bi, di leen humilier, songu leen, créer ay créateurs de contenu, jox doole influenceurs yi, fàtte presse bi ba pare. Saa yu ngeen leen soxlaa rek, indi leen ci table yi, toog ci micro yi, dajale leen, ñoom ñu toog di wax ak yow. Loolu ñoom Mamadou Ibra Kane waruñu ko nangu. Ay politiciens toog ci table yi di leen humilier, parce que au moins Bougane, Mamadou Ibra Kane, keneen ak keneen créer nañ ay employés ci privé. Mais ñii nga xam ne état ak politique moo tax ñu xëy di liggéey.
Merci Abou.
Dañu xoolaat seen bopp ci fulla. Nit nu la gisee noonu la lay ëwee.
Jërëjëf, merci Abou Diallo. Sur ce, ñu daal di rek.